Retour, qu'a récemment succombé beaucoup de nos frères, qu'il n'y a même pas de cela un an. En résumé, nous attendons au maire de Saint-Louis, M. Mansour Faye, de nous prendre en considération, de financer les jeunes, de créer des entreprises ici à Saint-Louis, pouvant occuper les jeunes à gagner légalement leur vie sans dépendre sur l'aide de personne. Je vous remercie.
Doomu Pikine, man dama leen gëm parce que ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu. Balaa may avancer nag ci débat bi, damay présenter délégation bi ma àndal. Maodo moo nekk nii, Lebay Fall xam ngeen ko, Ousmane Fall ak Moustapha Ka. Seulement nag Moussa yàgg na may wax mbébétu dañu bëgg rencontrer maire. Maire bis bi muy ñëw Pikine fii, dama téye ci loxoom, andi ko ba ci place Moussa, ni ko kii mooy Moussa. Nekk na jeune bu dynamique, bu bëgg li muy def te yàgg di la jàppale te xaaru ci yow dara, xamula sax. Ñun suñu xeex, ñun waa Pikine, moom mooy ñu fexe ba am benn leader bu mag bi nga xamante ni mën na absorber nit ñi. Parce que tey lu nu mën a wax fii Pikine, kan moo fi neyal APR? Danga naa Mbaye Ndiaye, Samba Sow, Pape Medoune Dieng, Fofana. Ñooñu kenn amu ci benn poste dara. Mbaye Ndiaye mi ci gën a kawe, Conseil économique, social et environnemental la ne. Loolu salaire am la yor te du ko fayeeku mukk di ko séddoo gars yi. Man loolu wóor na ma. Donc nag ñun waa Pikine dañu war a muus parce que maire woote na jeunesse bi, ñu ñëw, ñu toog ñoom ñëpp, mu laaj leen kenn ku ne lan mooy sa problème. Je pense que ni woote boobu waa Pikine demoon nañu, wax nañ ko lan mooy problème. Ci résumé, ñun lañu tënk foofu moom mooy jeunesse ñett problème la am. Mooy am nañu problème formation parce que bare na ñi nga xamante ne muy artisan yi, muy étudiants yi, muy ñeneen ak ñeneen, war nañ leen former parce que Ndar fi mu jëm, boo amul formation bu baax, liggéey dina fi am mais doo liggéey wala liggéey yi gën a bon ngay am. Xam nga la may expliquer. Beneen bi moom mooy ñi nga xamante ni formé nañ leen ba nu am dara, ñu wutal leen ay emploi. Maanaam am na ñi nga xamante ne am nañ seen diplôme, jàng nañu, soxla nañu fu nu amee liggéey, ñu xëy foofu di liggéey. Beneen bi moom mooy ñi nga xamante ne gëmuñu liggéey ci état parce que état mënu absorber ñëpp. Bu nu waxantee dëgg, mairie vocation du wutal nit ñi liggéey. Mais nag tey monsieur le maire teg na lu mel ne GIE jàppale ndaw yi mi nga xamante ni pour financer jeunes yi la. Booba il s'agit de Mansour Faye, mais président ni ma: Bilal, man état laa yor, li ma bëgg te Ndar dama fa bare yéene, dama am yéene bu mag Ndar. Boolee ma jàppalee ma teg fa kii nii, sama yéene yépp naa ko jël indi ko foofu. 94 milliards pour 10 villes. Ñu ne Ndar, Mansour fexe ba 15 milliards yi ñëw Ndar pour assainissement. Parce que tey boo gisee tawatul, Angal taala ngi taa, lan moo ko taawal? Li nga xam ne ndoxum taw la war a drainer, tawatul muy taa, lan moo ko taawal? Mais ñun ñoo sàggan, ñun ñooy jël suñuy foosu kër branché ko ci rigole yi, alors que loolu buñ ko defee day refoulé ñëwaat suñu kaw. Beneen bi nag moom mooy Amadou Niang mooy joxe excuse am parce que tey jii la ma woo ne ma dama war a dem Abidjan, mais defal le tout Bilal, nga ànd ak gars yi, ngeen rencontrer gars yi, lañ fa wax ngeen rendre ma compte, parce que moom buy ñëwaat fii nii dafa bëgg moom ak monsieur le maire ñu ànd. Te je pense que le maire est très attentif, xam na bu baax lan la jeunesse bi di laaj. Et je pense que ni lenn rek moo nu manqué Pikine, parce que mënuma concevoir ñun Pikine 90 000 personnes fu nu ne. Ndar ñun ñooy falan, lu nu mën a wax ñun ñooy fal. Électorat Ndar yépp boo ko boolee nga seetali ka juróomi xaaj, ñett yi Pikine la. Kon ku gañe Pikine gañe Ndar. Mais nag ñun ñoo warul ñàkk fayda parce que bu fekkee ku ne dafa jaar fii, ñu jugee Ngaleen, jugee feneen ak feneen, ñëw fii di tibbaay nit di yóbbu, ah ñeneen ak ñeneen di def leneen. Ñun bu ñu yebee rek suñu doxin la, suñu defoon benn bloc, lu nu wax fii Ndar mooy am. Donc nag ci loolu lañ leen di woo, bloc boobu lañ ñuy woo, ay jeunes lañu, nanu booloo ñun ñëpp suñu doole. Te tamit jeunes yi nanu préparé parce que bu nu gis monsieur le maire tamit du nu am lu ñu ko wax, wala ñu dem ba gis que xam ni moom teg na lii, ñu naan non, ñun financement la ñu bëgg. Bëgg naa bis bu ñu ko gisee ñu taxaw ñu ko ñun diis ñii ñoo bokk projet, suñu projet lii la, nangam mooy financement bi, jox ñu ko.
Waaw, ñu ñoo war a booloo, ñoo war a def lii, ñoo war a def la quoi. Dëgg la, assainissement dëgg la, mais dafa am problème yoo xamante ni dafa yàgg ci gox bi.
Yan problème? Premièrement mooy problème inondation. Pikine, wax ma la mu taw sax, mais bu asamaan si xiinee sax mu taa. Il faut passer à l'acte. Pikine, ñun mun ñu dëkk si ñi à chaque période, ci période yii nii ñu ñëw rek, xam nga, embellir la ak seen ay beaux discours. Yaa ngi comprendre? Après bu élection yi passé, passé na. Amuñu tali yu baax, ah, amuñu lycée fii. Boo yi fi yeewoo yëpp nekk niveau secondaire, dañuy génn si biti di fa jàngi jëy. Te yoon la gox bi ni mu toll nii ñu am lycée, am ay tali yu baax. Ah, situation yam te dafa metti loolu. Waaw, ñu waxante dëgg. Boo jógee foofu nga ñëw ci xëyum ndaw ñi. Pikine, ñaata jeune ñoo fi nekk di taxawaalu? Ñaata ci ay jeunes ñoo nekk fii di taxawaalu? Ah, mais amul benn politique de développement wala nga xamante ni politique bi nga xamante ni war na mën a ñëw jël ndaw ñooñu, insérer leen, ñu mën a liggéey.
Sunu problème ak maire yi, président ba ci son excellence Macky Sall sax, mën naa wax ne problème bi yëpp communication lay doon. Yow dañ lay fal ci benn poste, comme li nga doon kaas ne xaw ma Mansour Faye du ma si, mais bi nga demee ba comprendre naan nga fon booy da nga leen di nangul. Xam moo tax? Ndax ku ñu xamul xamuñu la. Pour ñu xam la, yaay wane say valeur, yaay ñëw booy di la gis, ngay ñëw sur le terrain di xeexal booy seen combat. Ñun jeunes yi, ñun wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne jeunesse su Pikine spécial par rapport ak yeneen jeunes yi. Xam la, ndax fii laa dëkk, fii laa yeewoo ak ñoom, fii laa mën a waxee. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla tax ma may wax, defe naa fayuñu ma ba ma leen di waxal li may wax, mais booy li ma gis ñoom nii, ku leen jàppale rek ñoom ñu génn ci. Wóolatuñu kenn, benn politicien lu ñu toog, wóolatuñu benn politicien, ndax dañ naan ku ñëw wax après dem wiiriwaat wër gars yi nomb dem seen parents yi def ak ñoom comme li saa yi wax léegi, ay maire junni ak paa 1000 francs yi ñu dem voté. Ñoom noonu lañ ko comprendre. Dina ci génn, ndax Pikine, bu leen fàttaliku ne métit bu mu métti moo tax boo yu bëri génn Pikine, te ku ne xam ne loolu après lu mu ñu jural. Bu leen ñu ñaanal sunu doom yi, sunu rakk yi découragé tollu foofu. Comme yéen, yéen a dox sunu diggante kilifa yi, ñun ñoo leen ngemb pour soo leen demee bu mu yomb ci nu mu gën a rafetee, te nu mu gën a amee cër, mais te ñun dañuy gën a taxawee soxla booy yi, ñu def ko sérieux quoi. Am na la ñu bañ di wax nii tey après ñu génn ci loolu. Bu ñu xool temps bu ñu perte de li ngeen jógee entraînement yi demoon ko xëboo ko nii, man la gën a déranger, mais dama bëgg ku ci nekk am loo ci jël. Soo demee nga am loo waxtaanee sa papa ak sa yaay, ñu xam ne kenn warul ñëw di votel ku leen neex. Yéen ñii la ñu war a votel ku ngeen bëgg, ndax yéen yéen espoir u àdduna bi. Yaa ngi dégg, tey jii suñu fa taxoon benn marché baara koñ bi léegi, àdduna bi yëpp yëg ko, te mën nañ ko taal fi ay biis yàq, mais newul seen xel, newul seen xol, te doo leen ko def. Kon soo leen amee njaboot gu mel noonu, dimbali leen ba seen xol bu mu yàqu, ndax xam nga ne influence bi bari na, jarul wax ji di ñu ciy sonn, mais influence bi ci jeunes yi dafa bare bare boo xamante tey salaamaaleykum ndaw rek ñu topp rythme boobu noonu. Comme Yàlla dimbali nañ booy ba meluñu noonu, kon damay wax ne Ndar yëpp mention spéciale, ndax gisuma li am Dakar, am Thiès, am Kédougou, am Ndar. Te tamit lii raam ci ñag bi la jëm, comme occasion la, comme yegguñu foofu, ñun ñëpp am nañ ci droit wax ci. Monsieur le maire mu fexe bu ñu am ku ñu jege koo xamante ne suñ ko soxlaa rek ci ay fay metti wala booy yi pare benn programme, ñu bañ a am ay escalier yu bari. Mais da ngay soxla monsieur le maire mel na ko soxla Yàlla, lu ne ngay daj, te Yàlla moo ñu gën a jege te moo ñu moom di yoon. Loolu il faut nga xamal ko ne ñun ñii di xeex ci moom, non, ñun ñii di xeex. Man Mansour Faye, yaa ko waxal sa bopp. Man bi maire yi di bind GIE bi, GIE jàppale ndaw yi, man dama ko noonu combat boobu su ko baataroon tey jii ba téye ko rek, jarul muy dem élection. Ndax bul fàttali ko ne bu ñuy bind affaire yi, li fa nekk ci masse, li fa ñëw, maire yi dañ daan yendu suba, ñii dañuy toog suuf fa la ñuy añee. Pour que dire que da lay leer ne 500 000, 300 000 yi ñu fay bind, sonn moo tax dañ sonn quoi. Gor yenn moomu ko mel ne yalwaan nga ñëw di saraxu koo xamante ne yaa ko fal pour mu régler ses problèmes, après nga toppaat ci ginnaawam di daw, neexul. Suñ ko waxul day mel ne ñun ay naafeq lañ. Bu boobaa booy sax duñu gëm. Man dama bëgg soo leen ma soxlaatee ba woo ma, mën leen woo fu mu leen fekk, ñoom ñu ñëw saa ma jox leen 100 francs. Promesse yi nañ ko respecté. Yaa ngi dégg, trois deux points yooyu lu ma ñor la, muy côté financement bi ak côté terrain yi. Loolu moom lu ma ñor la. Ñetteel bi mooy sama jarbaat yii, sama rakk yii, mu bëgg nga taxawul ma ñoom. Ku ci nekk, maçon yaa ngi fi, n'est-ce pas? Tailleur yaa ngi fi, corps métier bi nga soxla yëpp ñoom ñu ngi fi. Yaa ngi dégg, moo ki may wax nii, étudiant ngay gis ni comme ki doon wax léegi, dafa jàng bu ay kayitam, bind na 7 8 projets yoo xamante ne DER fu ne lang na fa, dafa dem ba découragé. Su xëyee dugg gaal ya, après Tabaski si jotee, monsieur le maire indi xar jaalee ko waa, jox ko waa këram. Na ko jox lu muy jëndalee sax boppam Tabaski par année. Jarul ñu koy jaale ay taxar, jarutu ko. Yooyu laa bëgg ñu teg ko fa la. Yéene la gaa, acte bi rafet na, mais su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñun su ma sañoon man Moussa, loolu dootul amati Ndar, ndax Mansour Faye, ñun dañu am lu kenn amul biir Ndar yëpp, ñun ñëpp mën nañ ko tiitaroo.
Ñu gas ko def ci kii, ñun ñu doon xeex pour Pikine, mais am na li nga xam ne dama leen koy reprocher, vous. Assainissement fii au niveau de Pikine, gis ngeen ñu nu parachuté fii, ñuy lekk terrain yi fii. Pourtant y avait les jeunes de Pikine, fekkuma fi. Ba ma ñëwee jóge Nouakchott ñëw, Kaas naa ci, wax naa leen ci. Liggéey ci boulangerie yi, man je suis un contremaître plein. Lu tax ma bàyyi boulangerie? Amatul valeur. Ñoom moo du xam nañ ci dara. Da ngay liggéey ba sonn, doo ci am dërëm. Bu njëkk ba wute nag léegi. Mais li ma leen di wax, Mansour kenn mënu ko fay. Xam lu tax mënu ko fay? Ba mbir mi amee, waruma ko sax wax, mais damay dëgërlu. Ba mbir mi amee, daf ko dégg, waññeeku, ñëw ànd ak ñun naqar bi. Amul benn politicien bu taxaw fii pour d'accord amee woon pouvoir, mais nga ñëw ni masaw ñu lay bëgg a rey. Bougane, bind naa ko deux fois ci email am, ma jox ko son secrétaire, ma bind ko lettre de recommandation. D'accord, je suis nul, mais je peux me débrouiller, parce que Ndar la ma dàqe, man ak papa yi kii, Ndar la nu dàqe, mais nag ñoo ngi débrouiller en français. Sunu mémoire ñoo ngi koy utiliser. Il a trahi les Saint-Louisiens, dem samp ko Dakar, di wut, dégg nga maam, di yaawee ko Dakar. Gis na leen ko def, mais il faut être logique. Ndar am na lu fi Yàlla wàcce. Ah, te message bi ngeen wax, lii nekk ci yéen dana ko def. Il connaît mon fils, Mansour connaît mon fils très bien. Amul defal teraanga bi ma defal, dama koy sant Yàlla, keneen defalu ma ko. Taxaw ndox taxaw, que location taxaw, amoo foo ko faye, doo gis sa waa kër di def nii ngay toog. Non, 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 jamais de la vie. Képp ku dugg ci géej gi gor la, képp ku dem tukki gor la. Caaxaan taxul ngeen toog fi ak ngeen toog fi nii. Ah, li ma leen di wax nag, ngeen gën a farfarlu, ngeen jàppale Amadou Niang. Amadou Niang lan fi teg la fi Mansour teg. Seen ko jàppale Mansour ngeen jàppale, jàppale leen kenn. Waaw, tey au niveau de Pikine, fas yéene, dégg nga moom, dagg bu mu gàcc yi, doomu Pikinois la. Combien de doomu Pikinois ñoo taxaw fii di wax, dégg nga moom, te defuñu dara? Amadou Niang lu mu gàtt gàtt sëkk na koñ yi. Amadou Niang lu mu gàtt gàtt am nañu ay gestes yi nga xam ne mi ngi koy def fii ci dooleem. C'est pas le gouvernement, c'est pas le gouvernement. Man du ma waxantu. Bugg wàcceel fii fu rotatif bu deux portes mu doon bëgg wàcceel fii foofu ab PS ñàkk nguur gi. Mais nag sant Yàlla, dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Kon nag yéen fi des léegi sunu waar bay nañ sunu waar ñun nii. Dama leen di ñaanal longue vie. Lii ngeen sumb, Yàlla nañ ko Yàlla àggale. Te nag xam nga nag nit lan moo koy for les cartes.
Ñëpp fekk naa leen 16 ba. Depuis kañ la ñu commencé ba Mansour Faye bu mu fi njëkkee ñëw, ñu naan financement, financement, ba léegi gisaguñu dara. Chaque jour ñu leen di wax waxu financement. Kon ñun dañuy jàpp duñu gis dara. Mais chaque jour da ngeen di wax waxu financement, bu ñu ñëwee après ngeen pare dem. Ndaw yi amuñu liggéey. Waaw, ñu bind, bu ñu paree après bàyyiwaat noonu. Ba kañ? Yéen yéen war a jàppale. Da nga bëgg ñu jàpp, ngeen jàppale ñu. Boo leen mun lee jàppale tamit, dañuy xam ne carrément yéen mun leen ñu jàppale, ñu xam ne mun leen ñu jàppale quoi. Ndax ñun dañu sonn ci financement yi, lii métier yi, lii, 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 chaque jour ñu wax. Te bu ñu waxee dañuy wax ñu lemaat ay kaye yóbbu war après bu ñu ñëwee dañuy toogaat. Man mii di waxanteeg yéen, maa ngi sama transport 3 ans ma ngi nii, xaw ma lan dawal ma def ma dara. Ah, fii bëri na ñoo xam ne am nañ fi ay métier, dara defuñu ko, dañuy wëri Tambambalu rek, fii lay toog naan café rek chaque jour. Sama grand paa bi fii naa numéro am. Bu ndee politique, dañuy jël benn numéro jox la ko, nga leen di woo di leen jot chaque jour. Ba élection yi jàllee, numéro boobu xaw ma na nga koy damm, xaw ma na nga koy changé. Pour nga woowaat leen ba jot leen, seen problème la. Nan ñu dimbale te Yàlla tax waaye sonn nañ trop. Te suñu terrain bi tamit ñu jàppale ñu si. Terrain Pikine centre bi nii, terrain yi nekk côté bi yëpp defar nañ ko, terrain ni defar nañ ko, terrain Bas Sénégal defar nañ ko, ñëw ba terrain PC mu taxaw.
Wax nañ dëgg, parce que xam nga tamit nit ki mënoo ko dig, koo dig ndékki joxoo ko, boo ko waxee xaaral añ nu fa xaar. Man déposé naa fu nekk, DER ak lu ne déposé naa fa. Dama obligé ñëw wut sama dem créer sama benn entreprise bu ndaw di liggéey sama liggéey, parce que mënuma jàng ba pare am samay diplôme, gisuma dara. Ma déposé, gisuma dara. Damay dem jéem a def leneen. Ba pare bu ñu toogee élection, ñu ñëw taxaw, ñu ni monsieur le maire mi ngi fi, wala ñu indil ñu benn leader teg. Man ay nit dañuy ñëw fi may liggéeyee di ma ko wax naan ma nii, mais man ma ne man xaaruma kenn. Samay copains ñi ngi si biir APR di ànd ak Pape Ibrahima Faye di liggéey. Dañuy ñëw sama place, may toogandoo ak ñoom, mais dam naan leen man bu may jàppale nit day fekk ma gis mu jariñ. Gis nga politicien, xam lu ñu war def? Da ngay dugg Pikine, jël ñeenti booy dugal ñu liggéey, ñu ne Pikine kat, ñu ne monsieur le maire jël na fi ñeenti nit dugal, kii kat ku ko voté laat dina jëlaat yeneen ñeent. Mais da nga naan naa jox nit ñi, naa jox nit ñi, duñu gis. Mais léegi kañ la gars yi di gëm? Bu ngeen bëggee ñu gëm leen, ngeen wax gars yi li fi nekk. Xam nga man ku ne ma bëggoon naa la jox, mais 5 laa yor, 10 lan, 5 laa yor. Ah, 5 yi kat lañu mën a jox. Ñëpp dégg, boo joxee 5 kenn du wax, ndax dañ naan waxoon nan à Saint-Louis. Comme may jot maire jàmbur te mënu ma jot ki nga xam te ne moo dëkk Saint-Louis, kon lan la may jariñ? Na leen waxante dëgg tamit. Man ma jot jàmbur moo gën a yomb ma jot la.
Ma jot jàmbur moo gën a yomb ma jot ñi nga xam te ne ñoom laa bokkal. Nan waxante dëgg, ñi fi jege koñ bi dam fi teg nit ne ko yaa fi nekk. Boo ñëwee ne ko kii laa bëgg gis, waaw la lay wax, di la wërloo chaque jour. Boo ñëwee mun la xaaral, waa ji dafa dem Dakar, te waa ji mun a nekk à Saint, te yow da ngay am tout renseignement, da nga koy am, da ngay xam ne waa ji mi ngi fii, waa ji téléphone, parce que man mënu ma ko blâmer, parce que gisuma ko, waxuma ko ba léegi dama la soxla. Man mënu ma jot si moom, si ki moom ki may yaakaar ni moom fa ma dem yóbbu, moom laa waxal, yóbbuwuma fa. Kon mënu ma blâmer gun kële. Man damay wax ñi si ginnaaw Mansour, ñoom ñoo yàq dëkk bi, parce que waxuñu li fi nekk, population bi li ñuy dund waxuñu ko. Parce que da ngay ñëw dugg si koñ bi, dajale comme ni ñu expliqué rek, dajale ñu ñii ni toog neexal ñu, ñu boole gars yi ñoo leen toog ñu waxtaan. Il faut ñu waxante dëgg.
Politicien, ndax man yàgg naa di politique, mais mosuma gis koo xamante ni mos la ma wax lu ma doyee noonu, mu koy jëf di dimbale doomu aadama yi. Man damay ànd ak moom muy dimbale nit ba sama rangooñ day tuuru, te bu koy def danaan bu ma kenn photo, bu ma kenn filmer, bu ma kenn caméra. Mu koy def ba ci koñ bi ma dëkk, di dimbale ñu feebar, di ñu indil suuf, di def lu nekk, te mu koy defee ci moyen boppam nag. Day toog, boo ko waxee mun la état joxuma dërëm, du Mansour Faye, du kenn, sama dooley bopp la. Pikine laa dëkk, war a jàppale ay jeunes Pikine. Tanewul ñu, il faut ñu wut koo xamante ni daf ñu tane. Nit li gaay naan garab bu la sutul du la may ker. Ñi fi nekk sutu ñu nu, moo tax mënuñu nu may ker. Kon kii Yàlla dogal na ni am na luñ ko dig yoo xamante ni man ñi jege naa, xam naa ci bu baax a baax yuñ ko dig yoo xamante ni ñun jeunes yi buñ ko toppee, Yàlla mën na dogal ni mën nañ ci gis suñu bopp. Dara bi sax, même bu Mansour Faye, Yàlla tere, loolu la ñuy ñaan mu falu, même bu falu woon, liggéey stade bi day continuer, ndaxte xës na ba démarré ba pare. Te bu démarré, incha Allah, du ñun ñëpp lañ ci war a gis suñu bopp. Loolu lañ leen di ñaan, yéen jeunes yi, ngeen ñëw ñu àndandoo, ñu nekk benn, ñu jàppale ko. Pikine la dëkk, 0 mètre ba Sénégal. Seen terrain bi ngeen di wax nii yeggul ci moom. Bu yeggoon ci moom mu saafaraw. Barki Mohamed, bu yeggoon ci moom mu saafara ko. Loolu wóor na ma, ndaxte xam naa jege na jege Mansour goo xamante ni buñ ko waxee dina saafara.
Ba ginnaaw bu loolu amee, dañuy sant di gërëm sunu père, parce que umpale woon ni problème bi ngeen amoon fii nii, problème Pikine la woon. Mu nekkoon loo xam ne dañ ko doon jooy ñun ñëpp, ñu naqarlu ko woon aussi. Moom dox na si ay jéego yu am solo, yéen aussi tamit dox ngeen si ay jéego yu am solo. Ñi ngi yendandoo, ñi ngi fanaanandoo, xëy na peut-être bokkuñu ay comportement. Lenn rek moom moo fi nekk, mooy dañu war a toog waxtaan, waxtaanu nekk. Te waxtaanu nekk lenn rek moo koy indi, mooy que ni dañu toll si jamono bi nga xamante ni dañ naan boo politikul doo sore, doo yegg fi nga war a yegg. Te comme tey jii ñun Yàlla def nañu, ñun dañu nattoo ci ay politique, ñu yàgg fi dëkk ci Pikine, Yàlla nattoo ñu ñuy ànd ak président Macky Sall ca ba muy metti depuis 2009 2010. Am na lu ñuy wax coordinateur de zone muy Pikine bi yëpp, am na ay ndaw yu fi nekk, am na ay femmes yu fi nekk. Ñun xëy na peut-être bu ñu tolloon ci jamono yooyu, ñun dañ leen di organiser, mais nanu nangu ne xëy na peut-être nit aussi day màgg. Tey tolloon na nekk ci ay ndaw, mais tey dem noonu ba nekk ba mag, am ay responsabilité. Nit ñi di déglu Mansour, di ñu yabal ñi dem di waxtaan askan. Bu ñu ñëwee ñu cërale ko, bu ñu waree dellu nag, ñu war a ànd ak moom, ñu ñëw fi ñu saafara fi ñu jóge woon fi. Gëla ñu ñi di ay responsable, ñu ni Pikine lañu dëkk, di dem si siège bi di topp gars yi, suñu ay jeunes wala suñu ay dëkkaale toog fi ba ay 3 heures du matin, kenn taxul leen. Loolu gàcce la si ñun. Et que tey dañuy sant Yàlla, di sant aussi Moussa mi am expérience bi, def initiative bi. Te Amadou, c'est un boo xam ni ba Sénégal la dëkk, donc buy ñëwee xëy na peut-être gënaluñu quoi ci période bu mu ñëw, mais comme ñëw na instant bi nii, dañuy nangu loolu la Yàlla dogal guddi ñu toll. Te comme ñëw na aussi, nan ko dooleel. Élection locale bu passé la mu diggante woon ak le président Mansour Faye ak président Macky Sall, mu saafaraal ko. Bu boobaa doomu Pikine tey dootuñu jooyite emploi, parce que Maodo wax na ko léegi léegi, koo xam ni dafa yëkkati budget 60 milliards ni ma dama la sas liggéey stade bi ak centre d'affaires boo xam ne fi stade Victoire bi newoon, tey jii budget bi 30 milliards la. Amadou dafa njëkk taxaw foo xam ni dafa ni man damay soxla ay ouvrier plus de 300 personnes, loo xam ne 300 personnes la, te dafa ni 300 personnes du ko jël fenn ful fii ci Pikine. Financement mun na ñëw di leen wax da ngeen war am financement rek, te kenn organiser wu leen. Il faut ñu organiser leen nan la ñuy defee financement yi ak information yi. Ñaar yooyu yaakaar naa bu yegsee si yéen, pour man financement yi dal leen yomb, parce que financement yi 550 millions la yoo xam ni Mansour daf ko joxe, mu tudde ko GIE jàppale ndaw bi. Léegi nag nan la war a organiser pour ngeen am ci financement yi? Ñoo xam ne ay maçon lañu, ñoo xam ne tey jii ñii ay carreleur, ñii commerce la lu bëgg a def, ñii tey salon la ñu yor, ñii couturier la ñu yor. Ñoom noonu def groupe bu nekk par groupe de 10 personnes. Bu ñu defee groupe de 10 personnes, ñu ni kat 10 groupes yi ñoom ñoo bokk, mais dañ koy tudde GIE bi, dañ koy tudde seen benn tur.
Comme ni ngeen waxee association nangam, ngeen xool GIE bu leen ko tudd ci 10 personnes yooyu. Su ngeen bokkee, bu fekkee dafa am ñoo xam ne ay chauffeur lañu, ñoom ñu ne kat dañu bëgg ku leen finance ñu am seen taxi bopp, ñoom ñu wut ku leen jox defar benn projet boo xam ni projet loolu lay toll. Comme chauffeur, dama bëgg am taxi wala dama bëgg am clando, ñu defal la projet boobu. Léegi projet yooyu, bu ñu ko dugalee, yéen du ngeen yegg fan koy déposé. Léegi après ñun ngeen am affaire. Léegi lu am solo mu ni Mansour Faye bi mu fi rombee, ñëw na fi, def na fi, wax na fi, nii la ñuy rombee. Bis bu la xamoon day taxaw, mais xëy na peut-être Mansour mënu xam ñëpp, mais c'est quelqu'un boo xam ne dafa doonoon ko xam ne am na am responsable, mooy dugg seen diggante, di dox seen diggante. Mais comme que léegi-léegi loolu jeex na fi, Yàlla indil nañu koo xam ni c'est un Pikinois, muy leader boo xam ni Amadou Niang la tudd. Kon nan ko jàpp ba commencé liggéey ak ñooñu, muy dindi ay moyens di ko si di leen jàppale, daana def kéemtalaay kàttan mu toog fii, ñu ànd ñu jàppante, parce que Pikine dafa war a nekk benn bopp. Lu commencé ñett poto ba Pikine Tabla Waalo Soor, Amadou Niang am na fi visibilité, parce que Mansour dafa am yaakaar si moom ni que demal Pikine, bul taxaw fenn, foo mënti dugg dugg fa. Am na lu ñuy yaakaar nag ci moom, mais xëy na peut-être am na foo xam ne fa leen mën a yem wala ñu fa mën a yegg. Mais incha Allah, bu nu Yàlla dimbalee ba nu gagné élection locale, am na nu yaakaar ne loolu daan ko defal Amadou. Te bu ñu ko defalee Amadou, mooy defal nañ ko waa Saint-Louis. Bu ñu ko defalee waa Saint-Louis, mooy que defal nañ ko waa Pikine. Comprendre moo tax élection yi dañ koy gagné, incha Allah. Léegi nag Moussa, ñu ngi lay féliciter encore, di féliciter gars yi aussi. Vraiment ay jàmbaar lañu, parce que ñoom ay jàmbaar la. Am na si ay joueurs yoo xam ne dañu demoon entraînement, ñu jóge fi ñëw toogal la, déglu la. Vraiment, je vous remercie encore une fois, te ay nit ñu baax ngeen. Merci beaucoup.
Dégluwaat wala suñu bëggee am lu ñu leer, il faut ñu gërëm sama caméraman bi. Ñoom Pikine lañ dëkk. Seen YouTube da ngay tàppee PEC TV, PEC TV. Ah, jàpp ngeen ko. Lii mën ngeen dégluwaat lépp. Macha Allah, Pikine lañ dëkk, ñu ngi ñëw investir seen alal Pikine. Mënoon nañ dem Dakar investir ko fa, macha Allah.